Waajal muy le 11 décembre, nan lañ koy waajalee ak nan lañu def ba samp gàmmu ji. Loolu lañ fas yéene waxtaane tey incha allah, fas yéene ànd see yéen. Xam naa nag balaa ñu ci dugg ak moom ci waxtaan, dinañ leen wan tuuti seen taxawaay fii ci Ndakaaru. Waaw, parce que ku ñëw ci ñoom ba xam leen di nga xam di ngeen xamee ak alquran. Balaa ñuy ubbi dinañ jox benn xale boo xam ne ci ndongo yi nekk fii la ci daara, mu ubbi ak alquran incha allah. Ñu doo jàkkaarloo Sidi Ibrahima al imam parce que yéen waxtaan ak moom. Balaa boobu ñu jox leen rek kenn ci ndongaam yi mu ubbi ak alquran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Kon di ngeen aayaat yi am solo yi mu yëgati, macha allah, ku dégg li xam ne nag ñii nekkuñ ci foofu, ñu ngi ci njàng, njàngantu wuñ, dañuy jàng. Macha allah, yàlla na Yàlla def ko mag, barkeel njàng mi ci barke yonent bi, barkeel waa daara ji yëpp. Kon nag ni ñuy def mooy jaxaroog Ibrahima Touré al imam, nuyu ko, siyaar ko, fas yéene dugg ak moom ci waxtaan. Seydi Ibrahima, ñu ngi lay nuyu di la siyaar, di leen fàttali rek ñu ngi fii nii Parcelles Unité 9, kër sunu baay Alaaji Keba Touré, tey le 28 novembre 2021, seet si Ibrahima Touré al imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Mbokk internet groupe Sopp Farokh, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy seetaan, di wax it ñi ko seetaanagul it, ñi nga xam ne duñ koy seetaan it nañ dem abonné ji, ndax ñu mën di ko seetaan, di mën di fekkee yi nga xam ne ay tawfiix la rek te di ci xew. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi seetaan en direct, ak di mu nuyu Cheikh Mouhamadul Bachir al Khalifatul Azam bu Seydi Alaaji Omar, di nuyu mbooleem ak mbooleem ay rakkam yépp, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di nuyu mbooleem muxaddam sëñ Omar Ndaw fu mu mën a nekk. Muy yeeweeku jógee fa, dafa dellusiwaat dëkk ñu wax Kër Bamba. Dégg nga, Kër Bamba it yàggut fa, ci la delluwaat fee, ci la delluwaat Kër Maamur Kumba fële ci côté Wàkk Nguuna, foofu ci Alaaji Baabu Julli. Waaye boobu it ndax moom ku mënoon a gëstu la, ndax da daan gëstu xam-xam ci façon bu nekk. Waaw, xam-xam moom ku ko fonkoon la, daf ko fonk. Waaw, moo tax it Yàlla dimbale woon na ko ci.
Nekkoon ko am xam-xam lool ci wàllu diine, ndax bi mu nekkee fii sanc jumaa ji bees, da nga daan gis da daan teg ab tableau di jàngale wàllu julli ak lu ci bëri ci wàllu diine, ci wàllu fiq. Waaw, maanaam loolu man ba léegi dama koy fàttali. Waaw, da daan teg ab tableau nii ci jàkka ji. Même noddu sax, noddukat bi bu noddoo nodd bi melul ni mu bëgg rek, dana ñëw bindal la ko, orienté la ba nga xam ne da ngay mujj di nodd nodd boo xam ne bu correct la. Moo tax loolu kii la, ndax am na ku fi nekkoon koo xam ne nii waa Baye Fall la woon, ndeysaan, maa ngi fàttaliku mu nodd benn bis, benn mbokkam ñëw ne ko: "Yow kii noo ko bàyyee mu nodd?" Ndeysaan, mu ne ko: "Kii daawul julli, waaye soo fexee ba muy julli di nodd, loolu sant Yàlla la. Waaw, nañ ko gën a dimbale, orienté ko, waaye buñ ko wax ne ko lu tax ngay def lii." Moom daal dundam loolu noonu la, lu ci bëri ci njàng ci tënk. Waaw, lu ci bëri te dañ ko tënk lool, ndax xam naa ne wax naka waxtu wi xawoon na avancé tuuti, moo waral ñu def noonu. Léegi nag mu toxalu ñëw kër Maama Kumba ci Alaaji Baabu Julli. Ba mu fa jógee it, dégg nga, dellusiwaat kër Bamba. Yàlla dogal fa la jëlee soxna muy suñu yaay ju baax, muy soxna Ami Guèye. Fa la ko jëlee, soog a ànd ak moom ñëw Dakar, nekk fi, fekkoon fi magam bu ñu daan wax Alaaji Baabu Touré fee ci Amitié de, mu ñu bokkoon nekk foofu. Dégg nga, léegoo-léeg foofu lañ daan jógee bu gàmmu jotee dem Daaru Salaam. Ba mujj gi ci la ñëw toxu Pikine moom. Waaw, ci tënk rek, mujj gi bi mu toxoo Pikine ba ci yàgg, mujj gi ñu joxe fii parcelle, mu ñëw xool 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 ba xam ne fii fu baax la ci moom, ci la jënd kër gi ci parcelle, ñëw bokk ci ñi fi njëkk a dëkk. Waaw, mu bëri woon nag, li may wax rek, yoon bu baax ku ko jël day bëri ay pakk. Mu bëri woon ñu fi nekkoon lool di ko xeex. Te fi mu ne nii boo xoolee ñu bari ñooñu noonu nekkoon fi di ko xeex, maanaam boo xoolee mën nga ne nekkatuñ fi, seen njaboot sax nekkatu fi, parce que tuxu nañ. Ñenn ñi jóge nañ fi, seen njaboot. Te itam fi mu ne nii Yàlla dogal na ci lu baaxam ak bëggam lu baax loolu. Boo xoolee fi mu ne nii moom ba léegi njabootam ñoo fi nekk di jógo ko daan te nekkee fii jaamu Yàlla, jub, ndax ci la leen yar. Amul benn doomam boo xam ne nii jël na ko dugal ko ci école. Ñëpp alxuraan la leen jàngaloo, ñëpp xam-xam la leen jàngaloo, yar leen ci lislaam, yar leen it ci tarixa Cheikh, dégg nga, yar leen it ci Seydi Alaaji Omar, bëgg Seydi Alaaji Omar. Loolu mu doon loo xam ne lu yéeme la, lu yéeme la. Niki noonu bi mu jógee fii ba nekk fi, yor ay doom yu ndaw, boole ko nekk fi yor jumaa ji, ñëpp ñëw, dëkk bi yëpp ñëw taxaw ko ne ko: "Ah, dañoo bëgg nga ñuy taxaw di ñu jiite." Ndax biñ ko waxee ci njëlbeen sax dane woon du ko def, waaye benn kilifa gu baax ñëw waxtaan ak moom, mujj gi mu ne: "Ah waaw, kon baax na." Mujj gi mu nangu ko, accepté, jël ko, ndeysaan, di ko jiite, jiite ko ay at yoo xam ne nii su gàmmu tombe woon ak àjjuma sax day jiite àjjuma ba pare soog a départ dem gàmmu ji. Waaw, daaw ko tardé mukk, daaw ko tardé mukk mukk mukk. Jëloon it ñi nga xam ne ñoo ko jege woon lool fii ci gox beeg ñëpp, yemale ñëpp, daan taxawu ñëpp, amul murit, amul xaadir, amul laayin. Moom maanaam macha Allah, ñëpp ñi nga xam ne képp koo xam ne ku bëggoon lu baax rek bëggoon nga ko ngir maanaam modeste, ku modeste la, ndax fexe woon na ba daayira bi nga xam ne moo fi amoon, muy daayira Daaru Salaam bi nga xam ne moo ko daan taxaw, ñu jël ay sotoraak yoo xam ne bu ci nekk 60 places. Léegi-léeg dañ daan dem ba ciy jël ñett yoo xam ne yëpp Daaru Salaam lañ. Nee na bu demaan ba ñëw, ñu ne ko: "Ana waa Tiwaawan?" Mu ne leen: "Ñu nga fa." Mu ne: "Waaye damaa xam ne lu mu yàgg-yàgg danañ xam fi ma jokk, ndax gàmmu gi boobu Seydi Alaaji Omar bi mu ma joxee wér da ba jox ma lijaasa, wax na ma ne ma lépp lu tijaan di jëfandikoo, Kéba Touré, sama ndigal jiitu na ci yow, jiitu na ci man." Dégg nga, mu jëloon ndigal loolu, bëggoon a samp, waaye mu gis ne ndegam bëreegut fi noonu, taxawagut fi noonu, pour mu samp gàmmu gi dana jafe.
Waaye nag bi mu demee ba tombeek ay 1997, waaw, xaw ma 1995, 1997, ci la commencé sampuwaat gàmmu gi di ko def ci defin woo xam ne mu metti la, ndax boobu ñu bëri fekkuñ ko ci. Ñi fi nekkoon ay soppeem rek ñoo daan nekk di ko ci jàppale. Mu nekkoon ku ci farlu lool. Waaw, nekkoon ku ci farlu. Bis bi mu ñëwaan, lim am yépp moom kese mu taxaw ak ay ñi nga xam jege ñaaleem ak ay xaritam ak ay mbokkam, ñëpp ñëw taxaw ko. Mu dimbale leen, mu dimbale ko, taxawu ko, mu def guddi gi. Seydi Alaaji Muntaxa yebal Seydi Alaaji Muxtaar, yow Seydi Alaaji Moon Ndaw, ñoom ñëpp ñu ñëw di ko taxaw. Moo tax loolu nga xam ne loolu noonu la ko sampee woon. Ba léegi njaboot tamit noonu lañ bëgg di ko continuer, mu doon loo xam ne lu ñuy taxaw la. Mu doon loo xam ne maanaam tey xëy na am na njaboot gu ko mën a taxaw sax, waaye noonu mu ko bëggee woon moom, noonu mu ko doon doxalee, njabootam ñoom taxaw rek lañ ci am. Ndax li may wax, gàmmu gi, ba ko gaa yi ne ko tuddee ko autorité sàngam wala nàngam, dañ leen gàmmu Rasuul ko moom. Te su ma demoon ba koy tuddee it, tuddee ko sama sëriñ moom laay def, muy Seydi Alaaji Omar, ngir fonk gi nga xam ne moom la fonkoon loolu. Jumaa ji mu fondement ko ci fondement yi bu métti. Mooy li may wax, ndax dafi daan nekk, demoon na ba ñenn ñi sax ndox bi lañ ko daan tuddee, ndax dafi daan nekk. Alxuraan ni mu toll, aaya jum jàng-jàng Fatiha, salaatul Fatiha, pour jumaa ji taxaw, di ñaanit jumaa ji képp ku fi julli Yàlla nangu ko. Te amul benn weeru koor woo xam ne ci muy gën a dëgër lool, maanaam buy weeru koor wi di teru, dugg na ci biir jumaa ji, fa lay nekk, nekk fa di lixtikaaf ba koor gi jeex tàkk, njaboot gi fekk ko fa, mu sangu fa, sol ay yéreem, ànd ak ñoom dem jiite nit ñi fee ci eid bi. Noonu loolu def na ko ay ati at at. Boobu nag daanaka fii bëri dafa xawoon a tumaranke ay jumaa, ndax ñu bëri fii lañ daan jullee jumaa, ndax jumaa bëriwul woon fii ba presque Patte d'Oie ci jamono jooju may wax. Ñu bari dañ daan jógee côté yooyu ñëw julli si fii, boobu stade bi la lañ daan jullee eetu korite ak eetu tabaski. Mu leen daan jiite, di leen taxaw. Waaw, fu mu toll di waxtaan ak nit ñi ci Yàlla, di waxtaan ak nit ñi ci yonent bi.
Ban stade?
Stade bi dend ak église bi noonu, fa lañ daan jullee eet, da daan fees del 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 del.
Kon mun nañu wax ne góor gi moo nekkoon imaamu Parcelles.
Moo nekkoon imaamu Parcelles. Moo nekkoon imaam, maanaam jumaamam ji bokk na ci jumaa ji nga xam ne ci ñi fi njëkk a samp la bokk. Moo tax it jumaa ji boo xoolee mbokk yu bari fi mu ne daje nañ pour bàyyi xel, taxawuwaat ko, defaraat ko. Xam naa ne ci fànn googu it ñu ngi ciy woo képp koo xam ne Yàlla mën loo na la nga def ko, nga ñëw def ko ci jumaa ji te Yàlla tax. Muy jumaa Parcelles Assainies unité 9, te yaakaar naa ku ci def sa dërëm, incha Allah loolu Yàlla dana la ko fay, ndax ki ko doon def moom maanaam taxawee woon na ko taxaw gu yéeme, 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 yéeme. Mooy li ma la wax noonu rek, li mu ciy def noonu, loolu lépp ay yitte la woon yoo xam ne moom moo ko doon taxawu ba fi mu toll, ak àndoon seeg ñi nga xam ne ñoo ko ci daan jàppale. Léegi nag gàmmu gi bi mu ko sampee noonu, gàmmu gi di dem, di dem, di dem, di dem, gis nga dañ daan baas. Am na benn at boo xam ne dañoo baas fii, Yàlla ji taw fees dell ba kenn amul foo dugg, mujj gi gàmmu gi ñu jël ko yóbbu ko ci jumaa ja. Waaye fi mu ne xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne gàmmu gi xajatul. Mën na ñu ngi wax ne fii mu nekk sax ñu ngi naan xajatu fi, ñu bëri ñu ngi naan war nañ koo toxal. Kon loolu maanaam li waral loolu nag, loolu woote ngir Yàlla rek moom mooy li nga xam ne moo waral loolu. Woote ngir Yàlla moom la daan def, ndax mënoon na su wootee ne tuddee naa ko diw sàngam pour diw moom am lu mu ko jox, waaye nag da daan woote ngir Yàlla, ndax ba mu koy def moom kese boobu tolloogul woon ci am kàttanu sax maanaam yeew ay nag, waaye da daan dem jënd yàpp wu bari ñëw, gaa yi togg ba mu rafet mu baax. Mu toog ay at, mujj gi mu def lool, mujj gi mu commencé di jënd nag. Waaw, léeg-léeg benn nag wala ñaari nag. Waaye fi mu ne nii, macha Allah, gàmm gi dem na ba fi mu ne nii léeg-léeg ñu ngi ci rey 10 nag ak nangam, 16 nag, te fa tabaarakallaahu lépp di mat. Moo tax it kon gàmm googu ñu ngi ciy woo ñëpp, ndax kon ndigalu Seydi Alaaji Omar la ci moom, waaye di ndigalu Seydi Alaaji Muntaxa, waaye ba ci ndigalu Xalifa. Waaw, ndigalu xalifa Bachir.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi ci waajaay yi nga xam ne moom mooy gàmmu unité 9, ñu faral di ko def at mu ne. Ren nag mu jublu si ñu ñëw fii ci njabootu, ñu ñëw fii ci makaan bi nga xam ne moom mooy makaanu Baye El Hadji Keba Touré, jàkkaarloog leen kenn ci njabootam di doomi daara, ñu xam ko lool, mu nekk koo xam ne miin nañ ko ci mboolem ëttu këru diine yi, muy Ibrahima Touré. Seydina Ibrahima, tey ñu ngi ci weer yu nga xam ne, waxtu yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal li nga xam ne moom mooy gàmmoo. Sa waajur wa daan ko def, Baye El Hadji Keba Touré, waaye lottoon ci lool ba bisu tey bi xam naa bu dekkiwaatoon dina wax alhamdulilah, ndax lii liggéeyal Yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam moom mooy fay gi. Kenn mënut a liggéeyal ku dul Yonent bi wala liggéeyal Yàlla te jógewoo ca am ca fay.
Baax na, baal balaa ngay dencal question bu balaa ngay dugg si gàmmu, mu bëgg ñu continuer si góor gi tuuti njëkk. Nga denc question Mouhamed Sakho bi, macha Allah. Question bu pertinente. Góor gi, nu mu doon demee si jàkka ji? Ban aas la am bàyyi dem jàkka?
Waaw, góor gi.
Waaw.
Daanaka bàyyi, mën nga ne bàyyiwul jàkka ji. Ndax demoon na ba nga xam ne bu daan dem day noppaliku ci yoon wi, toog tuuti soog a continuer waat dem. Kon bàyyiwut ko. Waaw, da daan dem. Da mujj gi bu taxut koo sori. Waaye xam nga boobu tànk yi sonal na ko. Xam nga magum jaamukatu Yàlla. Moom dana dem ba nga xam ne ay tànkam, fa tabaarakallaahu, dootu fa des. Ndax xam nga maa ngi léegi-léeg daf la daan tooñ. Fi mu ne nii léegi-léeg buñ solaan yére ne dañu dem sport entraînement. Mu ne la déedéet, bul de, jarul ngay dem. Xam nga nooy def? Mu ne la bàyyil ba guddi nga julli 100 ràkk. Mu ne 100 ràkk boo ko jullee, ah, loolu kay doy na entraînement. Waaw, moo tax ma wax la loolu. Léegi nag koo xam ne nii fu mas a toog rek da daan toog rek guddi gi yëpp mën na ko toog. Waaw, tabaaraka, moom jaamu Yàlla moom.
Njaboot gi mosuñu toog ne ko góor gi comme que dem jàkk ji xaw na métti si yow, doo toog?
Waaw, waaye nag loolu moom du loolu du ko tax a toog. Loolu du ko tax a toog, ndax moom ku ci fa da cee farlu woon lool, da cee farlu woon. Mujj gi nag dem na ba léegoo-léeg yenn heures yi bu fekkee kii mën naa xaw a jëm gi mën naa jafe ci moom mu kii, waaye ba ni mu fiy jógee maanaam lu néew la daan tardé juma. Waaw, lu néew a néew a néew néew ba yaakaar naa àjjuma ji nga xam ne moom lañ ko denc, àjjuma ji ko mujj noonu, su ma juumul yaakaar naa ñëwoon na ci jumaa ji. Kon moom jumaa ji moom julli si moom, te ba muy am kàttan it su génnaan di julli ji kum mën a doon koo xam ne yow yaa ngi ñëw di ko seet si keroog moom yow boo maytul di nga kii, surtout waxtu julli. Waaw, du wax ak yow, mënoo fexe ba mu yëkkati kàddu wax la ko. Du lu baaxu rek dem ci jumaa ja. Ndax danaa wax ne am na loo xam ne warta xam sa soxla mooy waxtu julli. Warul xam ku la soxla, warta xam sa soxla. Bu jotee rek da ngay dem nga defi ko. Waaw, te loolu yàgg na cee ñaaxe. Waaw, noonu ni mu ko daan ñaaxee it noonu la ko daan defee. Fa tabaarakallahu.
Waaw. Nee nga àjjuma ci mu wàccee, alxames si guddi la wàcc.
Alxames, waaw, ci bëccëg bi rek.
Bëccëg bi la wàcc. Nga ne àjjuma ji ko nekkoon si ginnaawam dem na si jumaa ji. Waaye yaakaar naa ne sax waxuma àjjuma ji, waaye si biir semaine bi sax defe naa dem na si biir jàkka ji, daje na ci jàkka ji.
Waaw, mu ngoog.
Waaw, biir semaine bi, maanaam mercredi wala mardi, su ma juumulee. Est-ce que dajewuñ si jàkka?
Da daan dem, da daan dem jàkka ji kay moom.
Kon ñu jàll si kees dugg si jumaa ji comme ni ko kii gàmmu gi comme ni ko Seydi Mouhamed Sakho waxee.
Waaw.
Gis nga question bu am solo bu mu ci indi. Fàttali leen nit ñu ngi ànd ak groupe Sopp Farokh TV ak TS TV.
TS TV, waaw.
Waaw, tey seet si Seydi Ibrahima comme ni ko Mouhamed Sakho.
Muy ay sites yoo xam ne gars yëpp war nañ cee bàyyi xel, nañ ci abonné.
Ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi liggéey liggéey bu am solo.
Te di ko seetaan, di ko seetaan.
Di leen jàppale parce que yombut. Nga am koo xamante ni li ngay liggéey, maanaam yow sa kër diine rek moo ko soxal.
Moo ko soxal, loolu yombul.
Ñu bëri ñi nga xamante ni ñu ngi topp yeneen kër yi, ñëwuñu si yow, moom mu jóg ngir liggéey sa kër sëriñ. Kon war nga ko mën a jàppale bu baax. Ñu si gars yëpp dem abonné ji TS TV, groupe Sopp Farokh TV. Ñu ngi Facebook, ñu ngi YouTube, ñu ngi fépp.
Hadji Mohamed Sakho, xam naa sa question bi. Question bi xam naa boo ko mënee fàttali rek.
Waaw, kon Seydi Mohamed nga ñëw fàttaliwaat.
Boo fàttalee question bi.
Alors tey ñu ngi fii ci ëtt bi nga xam ne mooy suñu ëttu waajur, di kenn ci muxaddamu Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw yi, waaye bokk ci xaasam yi. Tey ñu ngi fi, làqu na, waaye ñu ngi ci njabootam, ñu ngi fi dajeeg njabootam, kenn ci njabootam di doomi daara, di wuyoo ci Seydina Ibrahima Touré. Ñu miin ko ci wàllu jumaa ji, miin ko ci dëkkandoo yi, miin ko ci këru diine yi. Tey moom lañu séqal waxtaan lenn ci jaar-jaaru ki nga xam ne moom mooy suñu waajur wu baaxoo, Baye El Hadji Keba Touré rahimahullahu, nekkoon fii ci Parcelles Assainies, jokk ci Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Comme ni nga ko waxee, jamono yi nga xam ne daje na ak moom ak dëkk yi nga xam ne jot na fa jaar, di sàkku li nga xam ne moom mooy xam-xam ba samp kër, dëgmal li nga xam ne moom mooy tarixa, jàpp ci tarixa Cheikh na Ahmada Tidiane yi, jàppee ko ci Jalaaluddin Xutbu Rabbaani Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Waaye mu nekk koo xam ne mu ñëwoon ci dëkk boo xam ne dëkk la boo xam ne bu bëri yëngatu, bu naqaree yoree njaboot, bu naqaree yaree njaboot. Moom mu ñëw fi samp bi, yar njaboot bi ba noppi jubbanti li ëpp ci doomi gox bi. Mën nañ wax sax ci Ndakaaru Njaay, daanaka foofu dem xam nañu ko. Ndax tey li nga xam ne mooy li gën a ràññeeku ci njabootu Baye El Hadji Keba Touré mooy LPD, papeterie daal LPD, ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Tey ki nga xam ne moom mooy sa waajur, bis bi nga xam ne ñu ngi ciy waxtaane di ko ci fàttaliku, waaye di lancer li nga xam ne moom mooy bis bi nga xam ne mooy gàmmu mu ko daan taxawal fii ci Parcelles Assainies, di unité 9. Mu nekkoon ku ci lottoon. Tey lan ngay wax ci taxawaayu gàmmu gi nga xam ne daan na ko def ak taxawaay pas-pas bi mu ci amoon, waaye rawatina responsabilité bi nga xam ne dégagé woon na ko, jox léppam kër sëriñam muy kër Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw?
Waaw, léegi loolu moom lu mu fonkoon la woon mooy gàmm gi. Xam nga maa ngi koy junj sànq. Gàmm gi moom bu jub si waan nii duñ xëy mukk te jànguñ alxuraan, mooy kaamil. Ndax li muy wax mooy dañuy jàng alxuraan, ndax du jëmmi bis bi, waaye mu ne jamono dañ ci war di ñaan. Waaw, jamono ni muy tëddee tout le temps dañ ci war di ñaan. Moo tax ñun li may fàttali rek foofu, ñun ndaw ñi, waaw, wala ñun ñi nga xam ne ñun la fi kilifa yi bàyyi, loolu war nañ ci bàyyi xel di ñaan ci jamono. Comme boo xoolee gàmmu gi daaw, mën nañ ne defuñ ko. Li ko waral mooy feebar bu ñuy wax, ab feebar bu ñuy wax. Kon war nañ gën di yokk ñaan, waaye gën di sensibiliser nit ñi ci ñu topp Yàlla ak jub. Bañ rek, comme ni ma ko daan waxee ci jumaa ji, ni ko gars yi di tënkee, nañ raxasu, nañ takk masque, te terewuñ ak mbon bi nga xam ne moom moo war a indi musiba yi nga xam ne moom mooy li am. Waaw, moo tax liñ ñu bàyyee mooy ñoom li nga xam ne loolu la ñu bàyyee, nañ ko gën a jàpp, gën koo fonk, buñ ko desal gannaaw mukk, nañ ko jàpp.
Mooy njub ak
Ndax allazina amanu, alquran dafa wax allazina amanu wa tabaatuhum zuriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zuriyatahum wa ma alatnaahum min amalihim min shay. Mu ne njaboot gi nga xam ne seen waajur jógee na fi, nekkoon ci lu baax, da toppoon mbaax, nga ñëw mbaax googu ñu nekkoon nga fexe ba topp ko, Yàlla dana leen yéegale ci seen mbaax, ñoom yéegal la ci mbaax googu, te du tax ñoom mu wàññi leen dara, ndax Yàlla mbaaxam ngi romb na foofu. Waaw, moo tax nag kon ñun ñëpp war nañoo bokk góorgóorlu ci li nga xam ne ñoom moom la ñu bàyyee muy ak ndonn, mu doon lu baax, doon lu am njëriñ, ñu jàpp ko te topp ko, te topp seen jeexit. Xam na am na ñoo xam ne jot seen jeexitu tànk, fu ñu teg seen dëgg nga dëgg fa, loolu yombut. Waaye nag fexeel ba jege ko. Liñ bëggoon ñu fexe ba bëgg ko, waaye liñ daan bañ ñu fexe ba bañ ko. Ndax ñoom kat La nga xam ne loolu la yonent bi daan digle ci lañ nekkoon, waaye yonent bi lépp lu mu daan tere it dañ ko bàyyi woon teg ko fële. Kon nag loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di dénkaane. Waaye mooy li ma la wax rek, mooy bis bi bis bu ko soxaloon la, danaan jàng alxuraan, daan na ci jàng alxuraan. Buñ demee ba ca bis ba it, boo xoolee mbooleem daara yi nekk fii ñëpp a daan ñëw bokkoon ci jàng alxuraan. Moom kaamil yu takkoo takku lañ fi daan jàng ci bis bi, ñaan Yàlla ci réew mi, ñaan Yàlla ci àdduna bi. Ba léegi it noonu nga xam ne noonu la ko daan doxalee ba léegi, loolu dañu njaboot gi ñu ngi koy taxawoo noonu te di ko defee noonu. Daaray alxuraan moom mosta fay ci moom, ndax mbooleem njabootam moom moo lay dalal jàng ci loxoom. Ñun ñi moo ñu dalal ba siin mi mara jàngal la ba nga commencé yeewu, mu soog laa xool fu mu lay yóbbu nga dem jàngi. Njabootam yëpp boo xoolee ñu ci bëri moo leen dalal jàng alxuraan. Bi mu demee nag ba mag gi commencé ñëw it, njaboot gi ñib si, mu jël alxaaji Moustapha Touré mi nga xam ne mooy xalifaam tey, jox ko daara ji mu nekk fa. Ñun ñii ñëpp ñu ci bëri fa lañ dalee jàng, daanaka fa lañ demee ba sori, soog faa jóge dem feneen dem jàngi. Niki noonu it maanaam mbooleem boo xoolee ci koñ bi ba ci gox bi yëpp, bëri na xale yu bëri yoo xam ne nii ci daara ji fi lañ jàngee alxuraan, te daara ji moom mooy ki ko sosoon. Mujj gi mu yëkkati ko jox ko alxaaji Moustapha Touré muy xalifaam bi nga xam ne moom it daanaka boo gisee rek gis nga góor gi ci taxawaayam, ci am yitteem ci jumaa jeeg lépp, fa tabaarakallaahu, ak njaboot gi noonu moom noonu la mel, ndax góor gi moo ko yar.
Moo nekk si kër gi wala?
Déedéet, ay benn la rek, daara yi benn la, ndax beneen daara ji man mii maa ko yor, moo nekk fële ca kër ga. Mooy gis nga xale bi doon jàng léegi, foofu ci daara joojee la nekk. Mu doon daara joo xam ne moom moo ko sampal boppam, te itam def ci ay ñaanam, ndax daara ju bari sutura la, sutura nga fay dox bu baax a baax, fa tabaarakallah.
Ndax daara yi ñu samp fii nii, daara yi comme yi ñuy samp la yi yalwaan la wala?
Déedéet, daara yi amul ci benn boo xam ne bu yalwaan la, te ñu baree fa nekk di fa jàngee, fa la ñuy xewloo, fa la ñuy defee lépp. Waaw, benn Waaw, te lu ci ëpp ci njabootam lay jógee.
njabootam lay jóge.
Waaw, boo xoolee ña fa nekk ci, boo ko doon calculer ay benn benn ñooy ñi nga xam ne ñoo fay joxe dara, waaye su ko moyee ña fa nekk ñëpp dañ leen yor di leen jàngal, ndax ñi ay sët lañ ci kër gi, ñi ay doom lañ, ñi ay jarbaat lañ, ñoo xam ne ñu fa nekk. Bari na ñu fa nekk ñoo xam ne ñu fa jógee, ñoo xam ne fa mokkalee fa alxuraan, nekk ci yeneen yitte, loolu bari na lool jógee foofu ci daara ja, te daara ji moom moo ko sampoon.
Kon daal sëñ bi daal ku ko topp moom def naa ne mën nañ fi yendu.
Waaw, moom ay mbiram moom.
Waaw.
Soo ko doon wax moom maanaam daanaka.
Waaw.
Du jeex. Waaye nag li may wax mbiru sëñ Omar Ndaw moo mel noonu. Waaye li may wax rek sëñ Omar Ndaw mbiram nit mënu ko waxtaanee ba mu jeex. Ndax itam sëñ Omar Ndaw li may wax maanaam ci ku ko bëgg a xam dëgg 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 doo ko xool, waaye da ngay xool ñi ko waroon. Waaw, ñi nga xam ne ñoo ko waroon. Boo demee ci ku mel ni suñu maam Alaaji Sëriñ, nga xam ne kéemaanu Yàlla la. Nga dem ci fu mel ni suñu baay Abdou Salaam Gueye, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy tuddee, ndax gàmmu yonent moo ko moom. Mu ne su ma demoon sax ba koy tuddee keneen, du ma ko tuddee kenn ku dul sama sëriñ Seydi Alaaji Omar radiyallahu taala anhu. Tabaarakallaahu, bis boobu nag ñu koy waajal jëm si mu dem ba des ay fan yu néew, incha allah ñu bëgg a waxtaanee lenn ci bis boobu ak lenn ci moom it, lenn ci jaar-jaaram tuuti rek, ndax nahnu naqussu alayka min ambaa'i ma qad sabaq. Loolu la wax gaa yooyu nga xam ne nii maanaam tey passé nañ, léegi-léegi waxtaanee seen passé, maanaam dana waral ki nga xam ne dégg na ko te bëgg a jaar foofee, maanaam dana waral mu góorgóorlu. Waaw, loolu rek la. Kon su ko defee ñu déglu lenn ci ay laaj bu fekkee waaw.
Macha allah, Seydi Ibrahima, xam naa ne kàggantiwaat nga ñu sax, xam ne bu ñu ubbi war nañu ubbee nuyu Xalifa Cheikh Mouhamadoul Basir, ñaanal ko Yàlla mu yàggal ko fi lool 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 te may ko jàmm, comme ni mu wax nañ ko ko ñaanalee te may ko jàmm. Di nuyu xalifaab kër gi muy Seydi Moustapha Touré al imam, moom itam nekk fële ca daara ji, moom itam comme ni nga ko waxee rek, ni nga ko waxee si yow rek. Defe naa ne Seydi Alaaji Keba Touré moom, ku ko xamul dañuy wax, waaye ku ko xam dina la yéem ni mu sampee njabootam fii nii ak ni mu sampoo fii nii. Loolu ku ko xam ku ne dina la yéem ak Ndakaar nu mu lëjee mu sampoo fii nii. Mënoon nañu xam tuuti ci jaar-jaaru sëñ bi ak nan la def moom ba samp fii ci Ndakaar.
Waaw, xay Souleymane, laaj nga laaj yu am solo, mooy ab laaj yoo xam ne yu ñu sawar a tontu la, ndax moom mu ngi juddee dëkk bu ñuy wax Cooyeen Njom Njombaatu fee ci Saalum. Waajuram yi, ñaari waajuram, kenn ku ñu ko wax Cheikh Ibrahim Touré, man mii moom la ma tuddee, wa soxna Xadijatu Coy, ñooy ay waajuram. Te lim dund ak ñoom, soo ko calculé, ay at yu néew la, maanaam daanaka 13 at. Kon moom mën nga jàngat ne ay ci yitteem ak pas-pasam moo ko yóbbu fi mu toll, fi mu toll. Ndax soo xoolee moom muy juddu 1942 la judd. Déedéet, wala juum naa, 1929 la judd. Waajuram gaañu 1942. Waaw, ba mu juddoo Cooyeen Njombaatu, dem nekk fa ak ay waajuram tuuti ci ay at yu néew, ñu ànd ak moom mu ñëw Ndofane Ndëri Muso. Moom Ndofane Ndëri Muso foofu la dalee jàng. Ba mu fa dalee jàng ci ay juróom-ñaari atam comme niñ ko xamee, wala ay atam yu néew mu dalee fa jàng. Yàggul ak waajuram gaañu. Mu laxasee foofee nag jëm, dégg nga, ànd ak magam buñ daan wax Jooja Touré, ànd ak moom, dégg nga, jëm dëkk bu ñuy wax Laheen, yaakaar naa ñu bari xam nañ ko. Nekkoon fa ak magam jooju 3 at ci fànnu njàng, ndax lu ko soxaloon la. Te at yooyu bi muy paase tuuti rek ba nga xam ne daanaka atam lu ci bëri ci dundam moom daf ko woor, da daan nekk ci daara ji liggéeyal sëriñ bi, boole kook di nekk ci Ramadaan, dégg nga. Léegi bi mu laxasee ànd ak magam jooju dem dëkk boobu ñuy wax Layeen, foofu 3 at la fa def, ndax mu ngi fa dem 1943 ba 1945, waaw, wala 2 at. Léegi mu laxasaat jëm Kër Bamba. Kër Bamba ba mu ngi fa def 1946 ba 1949, dégg nga. Laxasaat foofu it, dëkk yooyu yëpp mu doon dem, su demee ay dëkk la yoo xam ne ay barabu jàngukaay lañu woon, ndax di ay kilifa ñoo fa nekkoon, nekkoon ay borom xam-xam, nekkoon ay borom xam-xam yu mag. Dëkk yooyu yëpp mu jaar fa ci jàng alxuraan, ci sonnee ko, ndax daan na ma wax ne ma sama xel mën naa bañ a neex, waaye foo mën a toll rek yaa ngi dégg sama baat ci jàng alxuraan. Mu demoon ba gaa yi bàkku ko sax ci baat bu neex, ci mën a nangoo jàng ak mën a jàng alxuraan. Ba mu jógee foofu it, dégg nga, dem dëkk bu ñuy wax Kër Saïd. Foofu it maanaam at la fa am, waaye jógewaat fa dëkk ñëwaat dëkk bu ñuy wax Jigimaar ci Cheikh Malick Adam, Malick Adam Diané. Foofu it mu def fa 1950 ba 1955. Léegi nag foofu moom ba mu fa jógee ci la laxas nag jëm ci muxaddam bu mag boobu ñuy wax Seydi Habib Sall. Waaye lu jiitu loolu nag ci diggante bi, dégg nga, ñëw na ci, daan na ñëw di seet si Seydi Alaaji Omar, ndax daa bi muy nekk ci daara ji danaan yoon lekk di ñëw di seet si Seydi Alaaji Omar. Waaw, daan ko fekk Daaru Salaam, daan ko fekk Medina Ndaween, daan ko fa fekk. Waaw, mu doy ko lool. Waaw, mu jigi ci la jógee foofu nag dem Dimisxa. Dimisxa mooy mu fekk fa Seydi Alaaji Habib Sall. Bi mu ñëwee gis ko moom it mu nekk ku mat sëkk, dégg nga, nekk ku baax moom Seydi Alaaji Habib, bëgg ko lool nag, ndax Mu ko doon liggéeyal, ndax itam daara ju mos a jaar ci wàllu lañu fay liggéey, moom moo koy jiite, ndax moo ciy mën. Waaw, daje caag ku ko mën moom am du am. Waaw, ci wàllu liggéey. Waaw, maanaam fi mu ne jàng ak liggéey moom daf ko jëloon teg ko foo xam ne maanaam gisu masuñoo gis presque kenn koo xam ne teg na ko fa. Dimis xaggoo gën boo xoolee def na fa 7 at. Li lay xamal ne la bëgg na Seydi El Hadji Omar lool. Nekk na fii kii am ay taalibe yu bari di def gàmmu. Heure bu bàyyee toolam, maanaam dafa daan defal tey sëñ bi tool, sëñ Omar Ndaw. Defal sëñ Omar Ndaw tool bu mag. Dégg nga, bu ko bàyyee bàcc ko def ko li mu koy def ba pare, ñëw tàggu Seydi El Hadji Habib ne ko maa ngi yóbbu tool bi ma bàyyaloon sëriñ bi, yóbbul ko Seydi El Hadji Omar. Bu gàmm mu ngi dimis xa boobu, te boobu dimis xa dañuy gàmm di def loolu lépp. Niki noonu it bu gàmmu jotee, buñ ci tegee ay fan yu néew rek, mu ñëw tàggu Seydi El Hadji Habib Sall ne ko maa ngi dem gàmmu ji Daaru Salaam. Te boobu pourtant Seydi El Hadji Habib Sall ku baax la, di def gàmm, di def lépp, am ay muxaddam yu mag, ñëpp di ko ñëwal. Waaye loolu itam mu doon loo xam ne dañ liñ ciy jàngatee mooy ñàkk caaxaan, ndax suñu baay Seydi Abdou Salaam Gueye, Alaaji Abdou Salaam ca guddeem, radiyallahu taala anhu, wax na ma ko. Dane ba sa baay dafa nekkoon ci diggante ñaari kilifa yu mag, Alaaji Abdou Sall kilifa gu mag la, Seydi Alaaji Omar nekk kilifa bu mag, te fenn yàquwul. Loolu mu doon loo xam ne lu jafe la. Te itam bi mu sancee fii ba nekk fi, Seydi Alaaji Habib Sall ñëw Dakar, dane ko dëkk bi bu ma fi doon am ay minutes sax dinaa ñëw sa kër ñaanal la Yàlla. Kon sama ngërmande foo mën a jaar dana ànd ak yow. Te bu fekkee loolu Alaaji Habib Sall wax na ko moom, ah, Alaaji Omar Ndaw wax ko lool, kon ngërmande yooyu la boole moo waral mbiram di demee ni muy demee.
Man nga baal ma foofu mu dugal benn laaj. Dama déggee ñu ne moom saa yu demaan Daaru Salaam di sol daal.
Waaw, loolu noonu la daan def.
Bu demaan Daaru Salaam moom muy def.
Surtout bu jubee ci côté jumaa ji, fiñ denc sëriñ bi, da nga dégg bàkk bu nekk dina ko bàkk sëñ Omar Ndaw. Waaw, xawsu jaami, waaw, bahrul buhuuri, xut bu xawsu, lu ne dana ko woowee. Waaw, bëggoon Seydi Omar. Bu ci daan waxtaan sax da ngay xam ne amul ci moom sago, tabaarakallaahu, ci bëgg gi nga xam ne moom la ko bëgg. Waaye Seydi Omar it bëggoon ko lool sax, bëggoon ko lool ci comme ni meloon ci taalibe yeeg muxaddam yëpp. Moom Seydi Omar moomu moom kenn la, kenn la moom, tabaarakallaahu, moom daal kenn la daal. Waaw.
Kenn daal.
Kenn la, kenn la daal. Waaw, ñun gisaguñ ñaaram daal. Waaw, moo tax daal, ndax itam boo xoolee képp ku aju ci moom it, foo mën a nekk rek da nga fa nekk xaa yi daal. Loolu Yàlla moo ko def. Yaakaar naa suñu nijaay boo xoolee ci woy wolofam jooj mu ngi koy woy. Waaw, ay nitam fu ñu mën a nekk ay xaayida la ñu nekk. Maanaam fañ nekk ay nit nañ, nit ñi yoo xam ne nit ñi dañuy ñëw di gindee ko ci ñoom, waaye nit ñi dañuy ñëw it ñu leen di ñu nekk ndimbal ci ñoom. Loolu Yàlla defal na ko loolu. Kon su ko defee ñu delloowaat kàddu gi ñu do wala ñu continuer.
Waaw, bu la neexee continuer rek.
Waaw, mu ngi noonu. Foofu dimis xa googu boo xoolee am na fa 7 at. Te li ma la wax noonu rek noonu la ko tëdd, noonu la ko daan defee. Bu ñëwaan mu ngi daan dal ndeysaan ci Seydi Alaaji Muntaxa ba moom mooy mag Alaaji Muntaxa Ndaw, fa la daan dal ndeysaan. Moom Seydi Muntaxa bëggoon ko lool, ndax fekk na ko sax ñëw na dimis xa sax seet si ko. Tabaarakallah, Alaaji mu ne waaw, ñëw na ba dimis xa seet si sama baay Alaaji Keeba. Kon maanaam benn la ñoon nekkoon ay xarit. Te sëñ di Muntaxa daan na ko ñaanlu ci lu baree bare bare bare, ndax bi Seydi Alaaji Omar na wàccee, mu ne ko li woyoon yëpp sama baay la, fi mu ne damaa bëggoon nga ñaanal ma, nga ñaanal ma, ndax damaa bëgg a woote, damay woote, te su ma wootee bëgg naa ñëpp ñëw ndeysaan. Waaw, sama baay ne ko wax ma lu may wax Yàlla, mu ne duma la ko wax, xam nga ko. Kon waaw, maam loolu dafa yàgg lool, dafa yàgg lool. Boo xoolee it tarixatu tijaaniya mu ngi ko jël ci Seydi Omar 1947 Bi mu jëlee wérd nag ci sëñ Omar Ndaw moom mosta tardé gàmmu. Sëñ bi mosta woote mu tardé. Mu ne lu dul benn jour boo xam ne bu mu mos a tardé, mu ne jour boobu li waraloon gàmmu googu, li waraloon mu tardé ko, fekkut ko fi, fekkut ko Sénégal, Côte d'Ivoire la ko fekkoon. Fekkoon mu tukki woon demoon Côte d'Ivoire. Waaye lu dul loolu rek maanaam gàmmu ga fa la koy fekk. Ndax bu ñëwaan nee na danaan bu ñëwaan day continuer dem ba Farafeñe, jënd warga bu bëri, jënd suukar su bëri, lu ne mu jënd indi. Bu ñëwee gars yi bëccëg gi yëpp dañ koy attaaya, waaye moom dafay woor bu guddee, ndax lu ëpp ci dundam moom ci bi muy nekk waxambaane daf ko woor. Waaw, lu bëri ci dundam bi nga xamee ne doo nekk na li mu woor boo xoolee ëpp na 30 at yëpp, daanaka heure bu xëyee rek ndeysaan dafay woor. Loolu maanaam nekkoon loo xam ne nekkul loo xam ne lu yomb la. Xam naa may tooñ ñu mel ni Siise Siise yeeg ñooñu duñ ko mën. Yàlla dogal ñu puus ko, waroon nekk ci 30 octobre, waaye ñu puus ko ba ci la 11 bi. Loolu lépp li tax ñu def ko ngir suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ñëpp mën a pare ci àll bi, mën a ñëw sérieusement pour fekkee si bis bi.
Bis bi moom programme bi nu muy demee bu ñu xëyee?
Incha allah, waaw, bu ñu xëyee nañ jàng alquran. Nañ jàng alquran daanaka suba gi 8 heures daanaka ba midi, comme nañ ko daan defee, ndax daara yu bari nañ fi bokk daje jàng alquran. Bu midi ñu noppaliku ba une heure ñu añ, noppaliku ba tàkkusaan ñu def benn cérémonie officielle boo xam ne ak waxtaan lay doon, boo xam ne xalifatu Mouhamadul Moustapha moom moo koy def. Nga xam ne autorité yu bari dañ ko fekkee, ñu bari danañ koy faral di fekkee. Ñu ngi ciy woo mboolem autorité yeeg mboolem dëkk beeg gox beeg ñëpp, ñu ngi leen di woo ci bis boobu, ci conférence boobu ak ci bis bi daal. Léegi buñ toogee ba ay 20 heures ñu noppalu, bu 21 heures gars yi def affaire xéewal yeeg yooyu, ba 22 heures, 23 heures ñu commencé gàmmu gi. Ndax ñu mel ni sëñ Ousmane Mente Fall ak sëñ Basir, sëñ Mente Fall ak kuréelam rek boo ko waxee tudd nga ñoom sëñ Basir, ak ñu mel ni ñam waa sanc yaal yi, ñam Aliou Manka ak gaa yooyu, ñoom ñëpp dañuy ñëw ñaareel ñooy jiitu ci tànt bi jàngale ba Cheikh Mouhamadou Moustapha Ndaw ñëw. Mouhamadou Moustapha Ndaw Mansour nga xam ne moom tabaarakallaa da yawaaxin moom, maanaam gàmmu gi maa ngi koy tooñ ci Daaru Salaam ne ko sëñ bi li nga jàng fii nag fexeel ba boo ñëwee Dakar na nga ko fa def. Waaw, niki noonu it ca waxtaan wa Cheikh Mouhamadul Muxtaar tabaarakallaa ibnu Seydi Alaaji Muntaxa moom it mos koo yàq fenn, heure bu waxtaanee nit ñi kontaan. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal yàgg fi ñoom ñëpp te ànd ak wér rek. Waaw, bu ko defee buñ toogee ba bët set xalifa bi sant ñëpp. Waaw, ñu ñaan lante ba déwén. Noonu daal mooy li nga xam ne noonu lañ ko daan tëggee. Waaw, waaye su ko defee nag ñuy sàkku ñaan ci bis bi. Waaw, ñuy sàkku ñaan ci bis bi bu baax, waaye nag di ko yëgal mboolem mu xaddam, rawatina njabootu alxaaji sëriñ, njabootu alxaaji Kaatim Touré, bàyyuñ kenn, dégg nga, njabootu alxaaji Mor Seck, njabootu alxaaji Baabu Saaxo, njabootu maam Abdou Salaam, waaw, njabootu alxaaji Makaatim Caam, njabootu alxaaji Kaatim Touré fee ci kër Baabu Ñumba, dégg nga, njabootu alxaaji Laayin Atta Busra, njabootu alxaaji Aliou Atta, bàyyiwuñ kenn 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 ci bis boobu. Ak mboolem waa ñi leen njabootu alxaaji Mamour Gàdda ak waa sanc yàlla yi nga xam ne ñoom at mu jot ñu ànd ak sëñ Omar Mbaas fële ci kër Laayeen Xoroje ñëw ak seen délégation yu mag. Waaw, ñu ngi koy yëgal ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Ak alxaaji Mansour Touré mi nga xam ne moom moo fi teew ci njabootu alxaaji Sëriñ, moom it fàttewuñ ko. Waaw, ñu ngi koy yëgal ñëpp rek, ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuñ kenn kenn, buñ liimee rek juum.
Macha allah.
Waaye waaw, waaw, boo bëggee lim ñëpp mën ngaa bañ a matal.
kon
Waaw, waaye daal bàyyiwuñ kenn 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 kenn, yëgal nañ ko ñëpp.
Tabaarakallaahu, xam naa.
Seydina Ibrahima, bala ngaa tëj.
Waaw.
Nga woo ñi nga xam ne ñoom ñooy suñ mbokk yi ak mboolem tarixa yi. Kër
Waaw, ni ki noonu. Waaw, xam nga gàmmu gi ñëpp a daan teew boo xoolee.
Waaw.
Boo xoolee waa Touba dañ daan teew, waa Tiwaawan ñu bari dañ fi daan teew, bàyyiwuñ kenn, maanaam mbooleem kërug diine yi bàyyiwuñ leen. Imaam Abdoulaye Mbaye ca kii RDV, waaw, moom ñu ngi ko koy yëgal, moom it ndeysaan ci bis bi daan na fi teew. Xam naa bu ñëwee sax bëgg naa leen boole moom ngeen defal ko, parce que moom macha Allah. Waaw, ak sëñ Bass Abdou Khadir ndeysaan Mbacke, am na at moo xam ne sëñ Fallou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir moom it teew na fi, sëñ Mamour Mbacke, sëñ Abdou Mbacke mu sëñ Baara, bari na, sëñ Seexuna Mbacke mu sëñ Mourtala, doomu sëñ Mourtala, ñëpp ñoo xam ne nii teew nañ fi, ak suñu mbokk kokki, suñu mbokk ceene bay, bàyyiwuñ kenn, ak même waa Njaasaan, ñëpp a daan ñëw ci bis bi. Loolu nag bis bi moo ko toll, ndax bisu Seydi Alaaji Omar la fii ci Dakar. Waaw, moo tax te parce que moo ko fi samp. Waaw, Seydi Alaaji Omar moo fi samp bis bi. Waaw, moo tax ñu ngi ciy woo ñëpp. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, tabaarakallaahu.
Jërëjëf Seydi Ibrahima Touré. Comme dégg ngeen ni mu ko waxee, bés bi ñuy waajal muy gàmmu Parcelles Unité 9 le 11 décembre 2021 incha Allah. Dégg ngeen ko, woon na kër diine yëpp, amul murit, amul xaadir, amul tijaan, amul layen, ñëpp ñu ngi ci woo comme nañ ci daan ñëwee. Ñu ñëwewaat ko ne bis bi jàppate nañ ko le 11 décembre la 2021. Ki ñu toogal ni nag jëmm jii nii muy Seydi Ibrahima Touré al imam, defe naa kenn du ko présenté si kër gi. Liggéeyam ci kër gi ñëpp gis nañu ko. Li muy def si Yawaaxit, parce que téere borom daar yëpp moo leen di moolaat ngir njaboot gi. Maanaam bu ñu ne njaboot gi moom taalibe ak xarit ak sopp yëpp lay am, ñu mun ci jot te seen tuut ci dara. Dañuy toog man moom parfois di waxtaan, maanaam ko yow parce que mun nañ ne maanaam li ngay ñàkk moo ëpp sax li ngay jëlee ci liggéey bi, waaye lépp mu jàpp. Kon di sàkku ñëpp defal ko ñaan, yéene bi mu am ci liggéey ko kër borom daaru, Yàlla mataleel ko. Fàttali leen bis bi rek, dégg ngeen ni mu ko waxee, dañuy xëy jàng alquran, ak ngoon gi ñu def cérémonie officielle. Xalifa bi Alaaji Moustapha Touré dina ci defaale benn waxtaan. Su guddee la animation ba, comme nañ leen ko waxee, Ment Fall ak waa kuréelam, waa Yàlla ñëpp, waa Daar Ridwaan ak ñëpp dina ñëw jàng. Bëccëg nag guddi ga xaaj, Modou Moustapha mi ngi leen di wax, ñi xamul mooy Modou Ndaw Yawaaxe, mooy ñëw def jàng, Momadou Mokhtar Ndaw def waxtaan. Noonu la gàmmu gi di tëddee. Al Ibrahima, kon kàddu yu mujj yi, gannaaw bu ñu la jaajëfalee, di leen wax ne ñu ngi àndoon ak Mohamed Sakho borom TS TV, ànd ak Amath Cissé borom groupe Sof Fall TV. Ñu jox Ibrahima Touré mu def kàddu yu mujj yi muy dénk nit ñi, incha Allah.
Waaw, xanaa di ñaax suñu bopp tey ñaax ñëpp rek, li ñuy wax rek. Waaw, ñëpp nañ, ñun ñëpp nañ bokk góorgóorlu ci li nga xam ne ay ndonnul mag yi la yu ñu fi bàyyee, ñu fexe sàmm ko ba bu mu yàqoo ci ñun. Waaw, fexe ba buñ mujjee puso bi mu réer. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy ñaax suñu bopp te di ci ñaax ñëpp. Waaw, bu ko defee yéen ñii nga xam ne yéenay ñëw di taxawee yii, ñu ngi leen di ñaanal lii daal, Yàlla nañ dem ba mu nekk télé, ñu ñëpp ñuy daje ca télé ba di toog di ko waxtaane. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw kay, yëpp Yàlla na Yàlla def télé. Waaw, ñu dem bañ may ñu ko te bu mu yàgg dara, te bu mu yàgg daal. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te sàkk ci ñëpp ñaan.
Na nga baal ma benn question boo xam ne dama nekkoon sama xel pour mu ñëwee mu dugal ko, ma fàtte woon ko. Mooy fédération ànd liggéeyal borom daaru.
Waaw.
Bi nga xam ne taxawal nañ ko ci kër gi, am na ñu ko taxawal ci kër gi. Mu am at te passé wul 200 personnes. Ma bëggoon la laaj li ci sa xalaat yow, nit ñi dañ koy, ndax nit ñi dañ koy yëgul wala bokk suñu pas-pas yi moo des?
Waaw.
Wala bokk lu waral loolu?
Waaw, léegi nag léegoo-léeg ñun.
Waaw.
Xam naa ne ñàkk déggoo li muy yàq moo gën li muy defar.
Waaye ci fédération bi, man ni ma ko gisee ak ni ma gisee yoon wi mu jël, moo gën yoon wi nga xam ne yeneen bërëb, yeneen kii yi ñu taxawaloon mu ngi ko doon demee. Ndax moom fédération bi mën nañ dem ba xam mbir taxawal ko, maanaam dem bañ ne mbir miñ taxawaloon moo def lii, moom moo gën a neex a dégg ci mbir moo xam ne dañuy dem rek, waaye duñ xam sax fan lay mujj wala fan lay jëm. Léegi nag tey itam mbir maanaam nit ñëpp buñ demee, boo demee ba xamoo fu mu jëm, li gën mooy nga taxaw. Waaye nag lii ñun niñ ko gisee, ñun xam nañ fi mu jëm. Moo tax daal ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xam ne Seydi El Hadji Omar Ndaw ñor na la, waaw, ñu ngi lay woo ci fédération bi, ndax ñun ci lañ bokk.
Waaw.
Xëy na suñu dugg bariwut. Ngir léeg-léeg ci jamono yi ci gaa yi di nekk, day fekk ñu nekk ci ay yitte. Waaw, waaye incha Allah sax dinañ ci gën a dugg, dinañ ci gën a ñaax ñëpp. Waaw, bu suuf tabaarakallaa, maanaam daal man daal xam naa ne. Man xam naa ne am na fu mu jëm. Am na, man fédération bi xam naa ne am na fu mu jëm. Ndax am na ay carte membre. Am na lépp. Daal ñu ngi woo ñëpp. To buñ sañoon, maanaam fu waay mën a nekk rek, da ngay fexe, wala koo mën a gis, fexe ba mu mën a dugg ci carte membre yi, dugg ci fédération bi, fexe ba jënd carte membre bokk ci. Loolu na nga ko fexe. Waaw, ndaxte kat ñun ñii ñëpp, kenn ku nekk fa nga nekk, yaa fa nekkal sëriñ bi. Fa nga nekk yaa fa nekkal sëriñ bi. Waaw, moo tax nag boo fay def lu baax it, dañ xam ne yow mii yaa ngi fa nekkee te di fa def lu baax. Waaye boo ko fa deful it, nit ñi dañ xam ne ah, yow mii kat sag liggéey des na. Moo tax kon nañ ci góorgóorlu bu baax faax ci fédération bi. Waaw, fa tabaarakallah.
Macha Allah, jërëjëf Seydi Ibrahima.
Waaw kay, jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf Seydi Ibrahima ci kàddu yi am solo yi fi jot a yëkkati. Ñoo ngi jégalu nag ci question bi nga xamante mujjee nañ ko, dañ ko fàtte woon, muy fédération Ànd Liggéeyal Borom Daaru, seen carte membre yi nekk nii. Di wax ne taxaw na, doxal na un an. Defe naa ñi si nekk ñëpp gis nañu ni muy doxee, amul lu ci lëndëm. Te defe naa ne képp koo xamante ne liggéeyal Borom Daaru kese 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 moo la tax a jóg, mun nga ñëw ci lii. Ba muy taxaw, ñi ko taxawal dem nañ ci Baye Bass, ñaan ko ndigal, waxtaan ci ak moom, mu jox leen ndigal na leen dem leen ngeen taxawal ko. Bi ñu demee fal leen bureau ci kàddu, fal leen bureau. Waaye bureau bi nag bu leen ko fal falu yaa ma neex. Tànn leen ñi nga xamante ni mbooloo mi leen tànn ne doy nañ leen, ñu jiital leen, ngeen jiital leen. Ba ñëwee doxalee ko noonu, waa fédération bi noonu lañ doxalee, taxawal ko, bureau bi def 6 mois, ñu wax gars yi ne leen def nañ 6 mois. Waa fédération bi ne leen 6 mois yi li ngeen ci liggéey de doy nañ, continuer leen. Waa bureau bi dellu continuer waat. Kon defe naa ne amagul lëndëm. Képp koo xam ne bëgg nga si bokk nag, numéro yi mu ngi nii, mun nga si woote 446 80 07 wala 77 428 37 37. Mooy carte membre yi moo nekk ni, muy fédération Ànd Liggéeyal Borom Daaru. Salaam.
Di ko bay di jaajëfal mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi safoo baaxoo di siifur groupe bi nga xam ne mooy Sopp Farokh TV, di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom mooy jëwrin bi nga xam ne bokk na ci liggéey bi am solo, mooy Wassare Image yi, muy koy wax Sëñ Ama Cissé ak Souley Mbaye. Di woo mbooleem mbokki taalib yi nga xam ne ñoo jokk ci kër Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, mbooleem banqaas yi, fépp fu waay mën a nekk, di leen wax ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, adhéré wu, jël jënd ci carte membre yi ngir jëfal Borom Daaru. Liggéey la boo xam ne liggéey bu méttee métti la. Donc ñoom ñi nga xam ne ñu ngi koy lancé, wax bu nekk dafay am seede. Matériel yi nga xam ne ñu ngi koy jënd, man bokk naa ci ñoo xam ne ci seede yi laa ci xaalis bi fi mu génnee ak fi mu dugg ak matériel yi ñu ko dugal. Donc nag ñoom dañoo yor njaboot di xëy di gont, ñu nekk suñuy nawle di jëfal Borom Daaru. Kon nag Kaay xidmaal sa sëriñ, kuñ ci woo war nga daw ba daanu. Donc nag su ko defee di xëy di gont boole ko wasaare mbiram borom daaru dafay métti lool. Kon donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi siifur boobu seen safoo ko wala safoo borom daaru, nañ jàpp ci liggéey bi. Jàpp ci liggéey bi mooy jàppale ko ci lépp loo xam ne dafay doxal mbiram kër gi. Gis ngeen kër gi nga xam ne mooy kër Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, yàggul dara ñu koy gis ci télévision yi, yàggul dara, wala boo gisee ci télé yi 8 minutes boo ko seetaanee du ko weesu. TFM baaxoon nañ di ko fa gis, waaye temps bi du bari. Walfadjri yenn saa yi ñu dalal, waaye dafay soriwante. Kon nag li nga xam ne moom mooy site internet yi lu am am solo la, ba tax na 3 at yi ñu won ginnaaw ci site yi mag yi wàcc ba ci suuf, muy Sopp Farokh TV ak li nga xam ne moom mooy Farokh TV ak li nga xam ne moom mooy TV Darou Salaam ak yeneen site yi nga xam ne ñu ngi leen di suivre. Ñu baal ma ku lim jum, yooyu yëpp bokk nañ ci liggéey bi am am solo boo xam ne amal nañ ko ci kër Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Kon donc ñu ngi woo képp ku nga xam ne rek taalibe nga jokk ci Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw wala sa sëriñ jokk fa, ndem yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ñu ngi lay woo ci xidmaal borom daaru, jàppale kër gi nga xam ne mooy Sopp Farokh, groupe Sopp Farokh TV, muy groupe Ama Cissé bi. Ndax nag ñu jara jàppale lañ. Dégg naa su lay mu ngi wax mu ne nañ jàppale groupe yëpp, nañ jàppale TSTV, waaye TSTV moom ki ci nekk moom liggéeyam la, domaine am la, mu ngi liggéey ci yeneen procès, fexe na ba mu ngi lijjanti boppam. Waaye ñii image yi ñuy liggéey fayuñ leen, mënuñ ci jëlee dërëm. Donc nag kon taalibe yi ñoo leen mun a jàppale ngir ñu am matériel. Xaalis bi ñuy leb di liggéey di ko fay, di ci jëndal matériel, di filmer, di jàllale ay waxtaan. Yow taalibe bi nga xam ne yaa ngi toog di ko safoo lillahi wa li rasuli, boo amee sa ñaar dërëm def ci li wajillaahi, boo amee sa gàmmoo gooy def lillahi wa li rasuli, woo ko, même bu fekkee mënuloo ko fay, nga xool loo ko jox lu sedd xolam, lu mën a tourner image yi, loo xam ne dina ko mën a joxe dépasse suur boobu ci njabootam, wala li nga xam ne dina ko mën a dollee ko ci matériel. Donc mu nekk loo xam ne jëfal borom daaru la. Ñu ngi ci woo ñëpp. Man mi toog di wax ak yéen, woowu ma kenn ci TSTV, waaye maa ngi leen di woo ci liggéey bi nga xam ne Ama Cissé yor na ko, mook Souley Mbaye, ñu yàgg ko xam ci taxawal mbiram kër Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Depuis at yëpp ñu ngi leen ci gis ci liggéey ci ay waaqit. Di gërëm nag ki nga xam ne mooy Ibrahima Touré. Wax dëgg Yàlla, tabarakallah, production bu nekk def na ko ci Yawaaqitul Faraayidi, comme ni ko Cheikh Sidi El Hadji Babou Sakho waxee, wa rabbi abdaka mina sawahidi, ndax kooku moo wuutu fii Uwaysu ak Maaruuf tey fuuru ak jiili yu nekk ma foofu, mooy kuutalal Xasaali yu Abul Hasan, moo wuutu tey Xaadim, ndax moo di Saamina. Ko yem ko xam jëmm ju yem ni Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, faydu lan waa tuuru ci kaw, mu nekkoon ca roon géejaan nga bind fa Yawaaqitul Faraayidi, koo xamante ni mbootam xoloomu lawaliina wala axirina moom la Yàlla dëxañ ci moom. Tabarakallahu, tariqa bi nga xam ne nekk na ci di tariqa Cheikh Ahmad Tidiane sax, wax dëgg Yàlla wekk Seydina Cheikh rek, waaye mënoon naa yor tariqa boppam. Kon li liggéeyal Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw wala nekk taalibeem, ndey mënut koo sëy ba doom doon ko, bàyyi mënu koo liggéey ba taalibeem doon ko. Ku ci Yàlla wërsëgalam nag, ku képp koo xam ne Yàlla wërsëgal na la nga nekk ko, war ngaa sant Yàlla, war ngaa góorgóorlu ci jàpp ko. Ndax Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Babou Sakho wax na, nee na naason xarnu yi yëpp Yàlla far ko jox xarnu bu ñu wax xarnu waxab. Mu ne xëpp ñu ñoom te xiisuñu it, waaye gémmiñ jàpp leen ñuy féttaroo. Kon nag yow mi soxla fii ajeer baax ci diina ngir bëgg raw, xam na ngëb la ak loxo bi, mu ne jëlal sa xol bi jox Umaro. Kon nag suñ doole yeeg suñ lépp nañ ko jël jébbal ko Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, jébbal ko ñooñam ñi, waaye dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ngir wasaare mbiram Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.